Mamadou, Mamadou.
Jégal, jégal, jégal. Non, andi wuñ dara.
Jéem a génne ki nga xam ne moom mooy doom Ah,
Andi wuñ dara. Jàmm, jàmm,
Jàkkaarloo caméra,
indiwoo dara. Ah waa, jàmm jàmm.
jàmm, jàmm, jàmm.
Waaw, mais nag comme que yaay sëriñ bi nag, war ngeen naa la ay quelques bouteilles ak yooyu noonu. Ay ba sotti nga fee si buntu ba.
Non, non, defuñ dara, defuñ dara. Mais ñu ngi ñaan nag mu dem ci
Voilà.
ma bàyyi la nga présenté wu.
jàmm ak salaam.
Ah, nga présenté wu yow la kan?
Ayca. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafet liggéey bi. Waaw, Lamine Bara la, ku ma xam na xam ak Zarko, ma di ko ñaanal ci làmbam. Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax, di julli ci yonent bi. Waaw, di leen baal àq, di leen baal àq.
Bi nga déggee ñu ne Zarko def na li mu def li nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, ñëpp di ko ñaawlu, teg si ñu ne deru Sénégal moom la yàq, mais tamit nit ñi tamit nee nañu deru Sénégal la yàq, mais Sénégalais mooy yàq moroomu sénégalais.
Waa, jërëjëf. Xam nga ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, te sénégalais warul yàq moroomu sénégalais. Ñun jàmm la ñu xam, war koo jëfee, war koo doxee. Barki yonentu Yàlla Muhammad, ku dee ak sa bàmmeel. NMA bi mu desee 2 jours laa ko ne ko mbër mu ne ma Mbàkke, ma ne ko NMA bu fekkee da nga koy def te ay jafe-jafe am ci, boo ñëwee Sénégal ñu lay aj ak di la dagg, bàyyi ko. Lan la ma tontu? Lamine Bara, bàyyi naa lépp mu sedd.
2 jours avant.
2 jours avant. Wallaay lancé message yaa ngi fii. Ci laa wooyee Samba mi ngi nii, mën na ma seede. Kon buñ demee ba yëf yi am jafe-jafe, ñun neexuñu. Waaye li may wax mooy ñi ngi jéggulu ñëpp, ñi ngi jéggulu Sénégal, di jéggulu adversaire am bi nga xam ne tey moom la amoon jafe-jafe bi. Ñun amul leen lu ñuy wax lu dul jéggulu. Jéggulu rek la ñuy def. Mais nag dama ne nañuy bàyyi di yokk xar mi karaw. Fitna baaxut. Yàlla rëbb na ko yee fitna, nañuy moytu fitna. Zarko doomu jullit la, dib taalibe, xol bu rafet nag la yor. Du question ko li ma koy ngemb tax, déedéet. Xale bu ndaw mën na ko yëndal ciw naaj. Yéen xam ngeen Zarko bu duggee ci làmb ak bu nekkee ci lu bu dul làmb, kafree la xam. Kon nag nattu dañ koy xam, mais nañu bàyyi bu nattu amee ñu ci profité waale, di ci waxaale seen soxla, di ci fajaale seen mer. Loolu mën naa ñàkk. Tu ko xam yëf yi jël Zarko bi mu def yëf yi jëltoon intention pour gaañ waa ji wala pour naka su dul noonu. Xañ na waa ji am na lu mu ko wax, xolam jug mu defee noonu, mais Zarko doxewut noonu. Ku dee ak sa bàmmeel doxewut noonu, mais li war a am am na. Ñi ngi baalu, ñi ngi jéggulu. Loolu daal mooy wax ji.
Ah, est-ce que bi nga koy wax naan ko bàyyil bul bëree, est-ce que na ko gisoon si li xaar wala lii nga gisoon moo tax nga ko bàyyi?
Waa, ay coow coow rek, coow.
Ah, lu nga gisoon.
Même bi ma ko waxee avant ma koy tontu, dugg fi ma war a dugg ak moom, dana ma coow li dafa bari. Lamine Bara dama koy bàyyi. Kon ku la wax loolu bëgg na jàmm. Beneen bi ci topp, Baye Ndiaye, ku ne xam ne avant yëf yi ñëw moom moo génn, ñëpp gis nañ ko, mu wax la mu wax ne Zarko su bëree NMA bu ñëwee sanction yu ko fiy xaar xam na ko, mais su ko bàyyi woon mu bëree, wallaay lazim yii yëpp du fi am.
Mais Baye Ndiaye moo wax, mais tamit est-ce que sëgganugul si ki nga xam ne moom mooy CNG pour moom mu génn wax loolu moom Baye Ndiaye?
Waa CNG waxut, CNG kay ñoom kenn mënuñu Baye Ndiaye mënut a àbbu làmmiñu CNG. CNG am nañ seen làmmiñ.
Mais tamit CNG tamit génn na 24 heures avant combat bi, ki nga xam ne mooy Malick comme nee na tey jii su fekkee Zarko dafa wàcc défier autorité, dina xam lu ko siy fekk.
Baye Ndiaye moo njëkk a génn CNG, vidéo yaa ngi fi. Ba mu génnee lu yàggul dara CNG génn, mais wallaay lazim Baye Ndiaye bu noppi woon, Zarko dana def NMA am ci jàmm ak salaam, ñibbi si jàmm, du am benn problème.
Gis nga ko mu bëre ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès, parce que instant bi nii xam na fa la wànne di mujjee gëtëm.
Waa, ñi ngi ñaan lépp jàmm, jàmm ci lépp xaj. Jàmm moom gisuma li ko gën fii ci àddina, ci àllaaxira, fii dunya wal aaxira. Jàmm mooy lépp. Su jàmm amee après dinañ tal Sa Thiès, mais bu jàmm amul nan ngay teree làmb? Il faut que jàmm am. Moo tax nañu yéenante jàmm, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Fitna baaxul. Nañuy bàyyi bu mbir amee ñu ciy laxasu problème mu daaw jéeg daawaati jéeg, yooyu amul solo te ñu yéene ca jàmm. Zarko doomu sénégalais la, ñu ni doomu sénégalais lañ. Kon mbir mi bu amee nañ ñaan jàmm, régler problème mu daal di jeex. Nattu nag dafay am. Làmb fii ci Sénégal nattu yàgg na fi am, yow xam nga ci dara, keneen nit keneen xam nga ci dara.
Ba léegi sax laa gis nattu de, parce que léegi dañoo nekk sursis ba léegi.
Jeex na. Nattu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Kon bu amee nañ xam ne lii nattu la, mais jëlul benn intention di ko def. Du ko def. Borom xol bu rafet la. Nee naa la xale bu ndaw mën na koo yendal ciw naaj, wallahi lazim ku dee ak sa bàmmeel. Mais li war am dafa am, am na ba noppi. Mais ñi ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu ci turam, di jégalu ci turu écurie Grand Yoff mbooloo, di baalu àqit adversaire bi nga xam ne tey am na ak moom jafe-jafe.
Dafa mel ni butéelu Sa Thiès si xaw naa weex de.
Waaw, xaw naa weex, mais kooku moom xañ na li ñu fi indi ak loolu.
Moo xaw a wuute, mais la ma waxoon moom maa ngi koy xaar ci taatu ndaa la.
Moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès. Li ñu fi andi ak moom bokkut, mais moom maa ngi koy xaar ci taatu ndaa la.
Est-ce que li xew nii du leen yey par rapport ak li xew?
Loolu du dara. Na dem fu ko neex, na wax lu ko neex, mais xale mbooya xaar ko ci taatu ndaa la.
Su naan siwul nag.
Su naan siwut ma fekk ko fa ca taatu ker ga rek.
Mais gisaguñu ak làmb de ñëw taxaw jàppale Zarko.
Waa am na ñuy wax, am na ñuy woote. Am na ñuy wax, am na ñuy woote.
Mais am na tamit kenn teewu fi nag.
Waa dëgg la, mais am na ñuy wax, am na ñuy woote. Man subaak léegi maa ngi jot appel yu baree bari ci mbër yu mag a mag.
Ñan
Ñan ñoo la woo?
Waa bari na, jëru tudd tër.
ñan ñan la woo? Est-ce que nekk rafet rek, sëñ Lamine?
Déedéet, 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 wallaay lazim ñi ngi woote. Waaw, te loolu da ngeen ci xam dara.
Gris Bordeaux woo na la président.
Waa ñi ngi woote, ñi ngi woote.
Démb ak léegi ba mu jotee convocation bi, ndax déggante nga moom? Boo déggante, lan la la waxee moom?
Kan ci Zarko? Maa ngi dem, man ko demal ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. La ma ko war a wax, du ma toog ci média di ko wax. La ma ko wax xam na ko, xam naa ko. La ma ko wax xam na ko, xam naa ko. Te dina dem ci jàmm, dina ñëwaat ci jàmm, incha Allah.
Loo indaale?
Waa dara, lii de laa ndaale muy kurus gi. Kurus.
Jërëjëf sëñ Lamine, jërëjëf.
Jërëjëf, ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Voilà, kooku mu nag ngeen doon dégg mooy sëñ Lamine, yor nag li nga xam ne mooy cumbukaay di ngemb ki nga xam ne moom mooy moo sax xam nga ne des fois da ngay wax rek am kenn ku ñëw tapp micro.
Aja kooku mooy sëñ ki nga xamante ne moom mooy ñi ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Yaakaar naa ne dégg ngeen bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy kàddu yu mu daal di wax tout à l'heure par rapport ak ci li nga xamante ne moom mooy. Da ngaa bëgg a wax, ñëwal, bisimilah. Mi ngi noonu mbokk yi ak ci Feeling Dakar TV ba léegi ñu ngi ànd ak yéen rek di dégtal leen ba léegi ci li nga xam
Nga présenté wu déjà, pardon.
ah.
Voilà.
Voilà, dañuy fexe daaw da jël ñu internet bi kenn ci ñi nga xam ne ñoo nañ teewlu si audition bu Zarko, dafa bëgg a yëkkati kàddu.
Yow yaay kan? Voilà, kay Ahmed.
Ñu teewlu ko
Voilà, Ahmed nee na moom ak Zarko noo bokk même koñ, suba ba léegi moom tamit mi ngi fi, donc déglu ko rek.
Ñëw fi.
Donc voilà, donc kii mooy Ahmed Gueye, moom nekk xaritu Zarko, moom ak Zarko noo bokk koñ, ah loolu la wax.
Boy, sa saag bi, sa saag bi, xoolal sa saag bi, sa saag bi, sa saag bi.
Donc ñoo bokk même koñ jàkkaarloo. Donc moom suba ba léegi mi ngi fi, moom tamit nee na dafa am lu mu bëgg sànni ci kàddu.
Seen wax ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Voilà, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar bu baax, alhamdulilah.
Lan nga mën a wax tey jii si convoc déjà sax, lan moo tax mu ñëw fii? Parce que ba léegi xamul lan moo tax mu ñëw fii ah.
Ah, ñun xamuñu, ñun doon ko gis ci internet bi rek, ñu ni dafa def ay xeex, ñu indi ko convoqué ko.
Kon xeex moo tax nu woo ko.
Loolu lan wax, ah, ci li ñu wax laa mën a sukkandiku. Mais daal ñun dañuy ñaan rek jàmm, jàmm am, Yàlla génn ko ci li mu nekk nii. Nit ku dul juum nag amul, ah. Waaw, dafa juum te jéggalu na, def na vidéo jéggalu ni moom moo juum. Lu ko sénégalais yi wax dëgg la, moom moo juum. Kon kuy re bay reconnaître sa erreur, xam nga ne kooku moo juum. Nit nit rek la mën a doon, waaw.
Dëkkandoo Zarko nga, dëkkandoo nga, ngeen jàkkaarloo seen kër yi, daanaka yéen a yarandoo.
Ñoo jàkkaarloo.
Loolu boo ma tey kii Zarko la loolu wax, kan mooy Zarko?
Zarko nit ku baax la, ñun ñoo fawandoo, maag rakam jee ñooy ànd, Ablaye Ndiaye. Nit ku baax la, nit ku amul benn problème la. Billaahi, ku ko seedeel na ko seedeel jikkoom. Peut-être fugg moo ko yóbbu mu def lii mu def, mais ñu jéggalu na, toog na si def vidéo, toog baalu askan bi, xam ne moom moo tooñ, moom moo nekkul ci erreur, moo nekk ci erreur. Après baalu na, nan ko baal rek te Yàlla tax, ah.
Ok, pression bi nag, pression bu ñuy wax pour yow kan la pression bi?
Pression.